Mbokk yi, ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ndokkeel leen ci fan yu tedd yi nga xam ne moom lañ weesu, ak weer wu tedd wii ñu nekk, ak bis bu tedd booy bañ génn ci fan yi. Ndokkeel leen, bal leen ak baal ak ñëpp, ñaan suñ borom mi nga xam ne mooy borom kattan te mooy borom man te mooy borom sañ-sañ, Yàlla nañu jéggal suñ bakkaar yëpp, Yàlla nañu teggil itam ak yëpp ci kaw kattanam ak manam ak sañ-sañam. Ginnaaw loolu nag, mu mel ni fan yii dafa am loo xam ne moom lañu sëñ bi sant. Ginnaaw bañ ko ñaanalee suñ borom, moom mi nga xam ne mooy borom kattan te mooy borom sañ-sañ, mu gën ko yokk aw fanam, gën koo may ak wér, gën koo may ak tal, ba lépp loo xam ne yéene na koo def ci lislaam ak ci doomu aadama yi, mu def ko ni mu ko bëggee, te daje ci ngërëm, te ànd koog moom, te daje ci ngërëm suñ borom. Képp koo xam ne itam lislaam mooy sa tool, Yàlla na ne suñ borom gën a taxawu, gën laa sàmm, gën laa man ak tal ak man, ba li nga yéenee def ci lislaam nga def ko ci definu kawe sa njort, ànd koog ña nga ko war a àndal, te daje ci ngërëmu suñ borom. Ginnaaw loolu nag, ñu ñaan suñ borom ba tey suñu réew mii nga xam ne day tuuti na tuutaay bu rëy, te itam ñi fi nekk ñëpp doon benn bopp. Ñu ñaan suñ borom moom ci borom kàttanam googee ak man-manam boobee ak sañ-sañam boobee, mu gën noo yokk ak wér, mu gën noo yokk ak mucc, gën noo yokk ak dal, gën noo yokk itam jàmm. Loolu suñ borom mën na ko, jàpp na ko, Yàlla nañ ko defal. Ginnaaw loolu nag, mu mel ni Cheikh Mouhamadou Mountakha am na loo xam ne santaane na ko te mu doon lu am solo, ndax doomu aadama yi léeg-léeg àdduna da leen di fàbbi ba dootuñ gisati lu dul àdduna, dootuñ bàyyi xel lu dul àdduna. Nga delloo siwaat leen nag ci fañ war a dellu, loolu lu am solo la, ndax mooy tax ñu xam nañuy taxawee, mooy tax itam ñu dëgër ni ñu war a dëgëre. Kon bu ñu santaanee ñu jàng alxuraan, tuub, jégglu, julli ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu lépp ngir bëgg noo delloo siwaat ci fi ñu war a nekk, ndax xam ne waxtu wu ne ñuy xam ne ki nga xam ne moo man ci ñun dara te sañ ci ñun dara, tey defee kàttanam te kenn mënu koo dox diggante ak la mu bëgg a def, kooku mooy suñ borom. Kon wu naa ko waxtu wu nekk liñ mën a dimbale mooy nañuy dellu ci kattanuk suñ borom googee, di dellu ci sañ-sañ suñ borom boobee, di dellu it ci man-man suñ borom boobee. Loola nag mënuñ koo defee nenn ci lu dul delluwaat ci suñ borom. Loolu kon mu mel ni delluwaat ci suñ borom ak jox ko say mbir ak wommatu ngir moom ak bàyyee sa bopp ak Yàlla ci xew-xew yi xew yépp, loolu lu am solo la, ndax li muy def mooy li muy tekki mooy loolu mooy li nga xam ne moo mën a tax ab xel dal. Loolu mooy mën a tax itam nga mën a yëg waxtu wu ne doo yëg ak jaaxle, doo yëg ak jàq, ndax li nga ak ndax ki nga teg sa kanam. Loolu nag kon mu doon lu am solo loo xam ne kon lu mat a bàyyi xel la, ndax xam nañ ne dalu xel kenn mënu koo am ku dul jullit bu wóolu suñ borom. Jullit bu wóolu suñ borom moom waxtu wu nekk day am dalu xel, day am itam day yëg ne itam ne àdduna si lu fi mën di xew lépp, li nga doomu aadama li ko suñ borom sant mooy nay jàpp ci as sabab yi nga xam ne moo koy jox la mu bëgg, waaye nag jot la mu bëgg moom ci loxob suñ borom la. Suñ borom képp moo ko mën a sottal, moo mën a sottal. Suñ borom képp moo mën a àggale li nit li mu bëgg. Waaye doomu aadama man sañ naa nag, ndax suñ borom a ko digal, mooy sañ naa jàpp ci sabab yi ak di jéem a dox ngir àgg ca fa mu bëgg àgg. Waaye nag li day war a ànd ak am xel, moo day war a ànd ak loo xam ne da koy def ci xelam, xam ne lii ma bëgg àgg ak lu mu mën a demee ak kenn mënu koo sottal ku dul suñ borom képp mooy ki ko mën a sottal, ndax mooy ki nga xam ne mooy sottal. Ñun nag mën nañoo def suñuy jël suñuy sabab, mën nañoo jéem a dox jëm ca loola, waaye àgg ca nag moom suñ borom képp moo nu ci mën a àggale. Loolu nag moo tax lislaam doon diine joo xam ne moom dafa fexe ba doomu aadama ji li nga xam ne moom la soxla ngir dund dundin wu rafet ci kaw suuf wii, ci kaw suuf, ci wàllu jëmmam ak ci wàllu xelam lépp, suñ borom da ko wutal aw yoon woo xam ne moo ko garanteel ne ko yoon wii de boo ci jaaree da nga am dalu xel, da nga am xel, da nga dal, da nga am itam noflaay jëmm. Kon nag ñi nga xam ne dañoo tënku ci yoon wi nga xam ne moom la suñ borom rëdd, ñooña ñoom foo leen gis waxtu wu nekk dara du leen tiitloo, dara du leen jaaxleloo, ndax dañooy xam ne luñ ñàkk dañ ca àggagut rek, wala suñ borom ko dogalagut ci ñoom. Ñu bu ko defee ñu muñ loola. Bu fekkee ne nag am nañ dara itam, ñu xam ne loolee ñu am dara mayu leen ko lu dul kàttanu suñ borom ak man-man suñ borom ak sañ-sañum suñ borom. Loola nag mooy tax kon dëkkal suñ borom ci sab xol Ak di fàttaliku li kàttanam ak man-manam moom képp moo mën a tax nit mën a am dalu xel. Lu dul loolu nag munta am dalu xelam ak dalu xel mukk. Ñu xam ne itam doomu aadama li nga xam ne mooy tax xelam dal moo di mu jébbal ay mbiram suñ borom, doyloo suñ borom, xam ne lépp ci loxol suñ borom la, xam ne itam suñ borom képp moo mën a sottal. Doomu aadama moom mën naa jéem, waaye jéem rek, jéem, jéem rek ci lay yem, waaye kii sottal mooy suñ borom. Loola nag suñ borom moo ko xamal ne ko amul lenn loo xam ne dana ñëw ci yow doomu aadama ji lu dul ne maa la koy jox, te bu ma la koy jox kenn mënut a dox sama digganteeg ma jox la ko. Bu ma ko dee jël itam kenn mënut a dox sama digganteeg ma man ma jël ko ni ma ko bëgg a jëlee. Kon yàlla nañu suñu borom gën a taxaw, gën noo sàmm, bañ gën a xam ne lii mën a tax doomu aadama xelam dal ci àdduna sii, ci jëmmam ak ci xelam. Loola li koy may mooy doyloo suñ borom, jox lépp suñ borom, ndax xam ne suñ borom képp mooy sottal, xam ne suñ borom képp mooy ki nga xam ne mooy mën a àggale. Ñi ngi sant ñëpp. Asalaam. Ginnaaw loolu itam ñu xam ne doy doon nangoo doon jaamu suñ borom, nangu koo jox sa lépp ci lépp liy xew, loo moo xam luy bég la, luy andi bég la, moo xam luy andi lor la. Loola li la koy may mooy nga xam ne kàttan moom ak sottal suñ borom képp moo ko mën a nekk, moo ko mën a amal. Keneen munta sottal, keneen munta amal, suñ borom képp mooy sottal, mooy àggale nit ci li mu bëgg a àgg. Loola nag bu nekkee ci sa xel dana tax nga am dalu xel goo xam ne waxtu wu nekk ak loo mën di romb sam xel day dal, du tax nga ñàkk sago, du tax nga doxe noo wurta doxe. Waxtu wu ne da ngay yëg ne li nekk sama kanam day suñ borom moo ko bu ko waree sottal dana ko sottal, su fekkee doonul lu gën ci man itam waru koo sottal, mun maa fexe ba nga xam ne dana ko sottal. Kon ñu ñaan suñ borom mi nga xam ne mooy borom kàttan te mooy borom sañ-sañ te mooy borom man-man, yàlla nañu gën a dimbali bañ gën koo jox suñuy mbir, gën a sukkandiku ci moom ci suñ biir ak suñ biti, ndax te moom moomee nga xam ne kat moom la ñuy ñaan ku jege, ku ñu jege la, te itam kuy nangu ak ñaan la. Yàlla nañu nangul suñ ñaan googee bañ xam ne adduna munuñ fee sottal dara, ñun mën nañoo jéem rek suñuy pexe, ndax pexe yooyu suñ borom nu sant ñu jëfandikoo ko, waaye lay àggale nit ci la mu bëgg àgg wala lay tax mu mën a sottal la mu bëgg a sottal munu koo amee ci lenn ci lu dul kàttanug suñ borom ak man-man suñ borom. Yàlla nañu suñ borom dimbale ca loolee nag ban gën caa sax, xam ne liy sottal mbir ak li koy àggale ak li koy defar lépp ci loxol suñ borom la. Keneen mënut a def pexe wala kenn mënut a jéem dara ba sottal dara ci lu dul kàttanug suñ borom ak man-manu suñ borom. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhlifu al mi'ad. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada wa sallu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.